Alhamdulillah.
Yàlla na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaam yam tànn, jaam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yi yërmande jiitu ci ñoom mbugalam.
Ndoyeen TV, capital faydu bi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Imaam nee na mu ngi nuyu mbooloo mu fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mu ngi nuyu ñëpp, mu ngi siyaare ñëpp, da beral nuyoo bi it suñu mbokk mu nga xam ne mu ngi jëyee ko fee sa Kaffrine. Mu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Da leen laaj soppeem bi, mudir Alaaji Malick Wilane. Mu ngi koy laajte bu baax, di ko nuyu, di ko yóbbante ab nuyoo tamit nag. Mu ne moom daal kàddum du gudd. Lu muy wax daal mooy sant Yàlla. Sant Yàlla rek lay def si jotaay bii, ndaxte bii jotaay ku Yàlla def nga mën koy teewee, sant Yàlla rek moo la war. Moom de sant na bu baax a baax. Sant googu mu ngi cee jiital suñ mbokk mu baax mais dem mi Cheikh Abdoulaye Birane. Mu ngi koy jiital de si sant gi. Mu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko te yërëm ko te taxawu mboole ma njabootam. Lim fi bàyyi tamit Yàlla bu ci dara yàqu. Te lim fi bàyyi mooy xamle ak yar jaamu Yàlla yi. De loolu de mu bàyyi fi Yàlla bu ci dara yàqu. Da yaakaar ne du yàqu. Gannaaw loolu mu ngi sant Yàlla bu baax a baax si ustaas yi nga xam ne ñoo nekk fii di jàngale si Looheen. Gërëm na ustaas yi bu baax, ndax ustaas yooyu ay ndaw lañ yoo xam ne lu nga xam ne moom lañ leen fi indee ñu ngi koy def bu baax a baax. Ñu ngi yar ndaw ñi, di leen jàngal. Te tamit ustaas yooyu ñu am teggiñ lañ, jaamukatu Yàlla lañ. Ndax loolu imaam na seede na ko moom, seede na ne ustaas yooyu jaamukatu Yàlla lañ. Ndax nee bii ñu def fi tuddee ko néegab Yàlla bi, ustaas yooyu dañ fay ñëw. Ñook ustaas yooyu ñoo fee bokk di nekk. Bon imaam na ne mu ngi leen a seedeel ne ustaas yooyu jaamukatu Yàlla lañ. Gannaaw loolu ba tey, maanaam bis bi, imaam na ne sant na si Yàlla bu baax. Kere bu ustaas yi ñëwee da ko yëgal bis bii, ne leen Alaaji Aala Jaabo lañ ko tuddee. Xolam daa gën a seddati, daa gën a seddati, ndax Alaaji Aala Jaabo ñoom waa Looheen de dañu wax ne ñoom ñoo ko moom. Ñoom de dañ la ñoom moom Alaaji Aala Jaabo, te ñoom de lépp lu xew fii si Looheen Alaaji Aala Jaabo doo ñëw toowe ko, bokk kook ñoom. Bon nag waa Looheen bis bi daal ñoom seen bis la ñaari yoon. Bis bi si Looheen la nekk di seen pàkk, ñu tuddee ko seen bokk, de seeni soppe, de seen àndandoor si Yàlla mii Oustaz Ali Jaabo. Bon sant nañ Yàlla bu baax. Ñu ngi ko nuyoo, di ko beral nuyoo, di ko wax bisimilah fii si Looheen. Place bi sa place la, dëkk bi dëkk la, mbooloo mi sa mbooloo la, lépp tegee na sa loxo. Gannaaw bi nga ko tegee si loxo Yàlla, teg nañ ko sa loxo yow Alaaji Ali Jaabo. Ñu ngay nuyu bu baax, dala sant, dala gërëm, dala ñaanal Yàlla bu baax. Yàlla def nga yàgg fi lool te ànd ak wér, te ànd ak wér ak njub. Daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Baax la, mën ngeen baal ko àq. Jërëjëf. Loolu mooy kàddug imaam. Ba léegi ñu leen présenté délégation bu nga xam ne moom la monsieur le maire yebal. Yegg si léegi si njiital monsieur Samba Gueye. Macha Allah, ñu ngi leen dalal bu baax a baax a baax. Su ko defee ñu jox borom dëkk kàddu gi. Fekkee na ñëw na wala ku ko fi teewal. Borom dëkk fekkee na teew na wala ku ko fi teewal, nañ ko jox kàddu gi. Voilà, kii nee na borom dëkk joxe woon na ngant.
Ci mbooloo mi
Na góor ñi ñëw, ñëw leen ñu dajaleel oustaz Thiam adiya. Voilà, téyel ma. Wër leen na ñëw, dajale leen mu ñëw. Na adiya ji ñëw. Xale bi nga xam ne nag moo raw ci mahat bi déwén, man maa koy fayal njàngam. Xale boobu man maa koy fayal déwén insha Allah. Na adiya ji ñëw. Ñëw leen, na adiya ji ñëw. Na adiya ji ñëw, ñëw leen, waaw, dajale leen na ñëw. Na ñëw. Waaw, dajale leen jigéen ñi, jàmbaar ngeen waay. Wallaay, jërëjëf waay, jërëjëf oustaasu, safooru oustaz Ali Diaw bi, jërëjëf waay. Jërëjëf waay, jërëjëf, na adiya ji ñëw. Ku si joxe ren, yal na nga fi joxe déwén ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku si joxe, yal na Yàlla barkeel say mbir. Ku si joxe, yal na Yàlla yëkkati la ba ca kaw, mu téyel la boppam. Ku si joxe di xele di jàng, yal na la Yàlla may lijaase yi nga bëgg am yépp. Kuy oustaz itam di joxe ci li nga bëgg, yal na ko Yàlla def. Yàlla mooy maye, mooy kawel nit, yal na Yàlla kawel jotaay bi, kawel ñi fi teew yépp ci barkeb Seydina Muhammad. Oustaz Dama ngoog ndeysaan. Jërëjëf jëf, na at yi di ñëw. Waaye Loyeen jàmbaar ngeen, yàgg naa leen di laaj ngeen di joxe, waaye mosu leen koy rëcc. Defe naa ne oustaz Abdou Wilane lim def fii ci dëkk bi, wallahi amul ku ko def ci àdduna. Parce que sang yi yëpp toog, xale yi yëpp toog fii lañ jàngee ci école bi, nekk ay sang di jàngale. Defe naa ne loolu ak yar bi ñu am ak li imam seede si ustaas yi ne ustaas yi jumaa ji moom ñoo ma ko bokk, loolu dama ci kontaan man. Xam ne ustaas yi ay jàmbaar lañ, boole jàngale, buñ noddee nga dem si jumaa ji julli ji. Vraiment loolu gëm Yàlla moo koy def, caaxaan du ko def. Imam jërëjëf, imam Alaaji Baabo ngi noonu ndeysaan ci poosam. Wallaay dëkk bi jàmbaar lañ, waaye du ngeen ko rëccu benn yoon nag. Teraanga Loyeen dana ko am, ñi wër Loyeen dañ am teraanga. Ku fi ñëw, waxuma la nga joxe, mais boo teewee ci jotaay bi rek, Yàlla faj na say aajo. Parce que Seydi Alaaji Ali Jaabu mi ñu téye lii, nga xam ne mag la, war na toog këram, mu bàyyi léppam ñëw. Ku ko gis, wallahi Yàlla faj say aajo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, may ko fanu gudd bu ànd ak wér gi yaram. Oustaz, jërëjëf, ku bëgg diina nga, ku bëgg lislaam nga, kontaan nañ ci yow, macha Allah, njaaraama. Ñëw leen, addiye ji na ñëw, na addiye ji ñëw, ñu jox ko oustaz Thiam. Maa leen di gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Xale bi nga xam ne moo raw déwén, maa koy fayal njàngam, incha Allah.
Jërëjëf Seydi Masool. Ñu kon ne kàddu rek, addi ji mën na continuer, kuy joxe na ñëw joxe rek. Ñu jox kàddu ko suñu baay, Baay Ala Jaabo, nga xam ne moom lañ tuddee bis bi. Baay Ala Jaabo la ñu jox kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi asamiul alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahimi. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana nabiyuna Muhammadin salawatullahi alayhi wa salaam. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nuyoo boobule ñu ngi ciy jiital borom dëkk bi, di nuyu imaam, di nuyu kilifa dëkk bi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi ñëpp. Di nuyu jigéen ñi nga xam ne ñooy ummahat yi nga xam ne ñoo taxawee mbiri école bi. Di nuyu mudir yi nga xam ne ñoo ci jàpp ak masol yi yëpp. Di nuyu asatis yi. Di nuyu gan ñu tedd ñu teew ñi jógee ci place yi taqale ko. Kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci nuyoo bi nga xam ne yelloo na ak yow. Di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Di sàkku ci mbooloo mi yëpp, ñëpp ñu wax le ma alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kàddu la goo xam ne boo ko waxee te jublu ci sant Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla dana la jox yiw wu tollu ni diggante asamaan ak suuf. Bu ñu waroon sotti aw yiw ba muy laal asamaan si, lu tollu noonu Yàlla dana la ko jox. Yal nañu Yàlla boole ci yool boobu. Sëñ Caam, ñu ngi lay gërëm bu baax ci conférencier bi. Dégg nañ wax bi, waaye wax bu yaatu la. Waaye buñ ci doon def bayaan rek, lu gàtt lay doon, te mooy digle lu baax, tere lu bon, moo ñu fi indi ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono bu nekk loolu mooy beesal suñuy ngëm, mooy tax ñu nekk xayrul umma. Jamono bu ñu ko bàyyee rek, dootuñu nekk xayrul umma. Wax naa ko ci place yu bari, du benn du ñaar, fu ma waxee danaa wax loolu. Kon manul ñàkk. Waaye tere lu baax, bàyyi lu bon moo fi indi yonent yi yëpp, yëpp, yëpp. Yonent yi lu ñu bari, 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 ka Yàlla da njëkk yónni ba ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li leen Yàlla indee mooy digle lu baax, tere lu bon. Alxuraan ji lu muy bari bari ay saar, digle lu baax, tere lu bon moo ko fi indi. Loolu nag boo ko toppee da ngay gis ne lii lu yaatu la, te lépp lu baax ci loolu la nekk, bàyyi lu bon lépp ci lu mën a doon ci loolu la nekk. Ñu ngi sant waaye dëkk bi bu baax, te xam ne tur bi ngeen tuddee ma ko fees na dell ci sunu xol ngir mbégte, ngir li muy lislaam rek. Ñun daal gis nañ lislaam lépp loo xam ne waaye a ngi cay yëngu, bu ñu ca boolee rek ñun bokk nañu, bu ñu ci boolewut it bokk nañu, waaye duñ ko won ne bokk nañu. Waaye nag bu ñu ca tuddee nag, cëral ñu ca, kooku moom suñ xol dafay sedd lool, lool, lool. Rawatina dëkk bi nga xam ne dégg ngeen imaam ci waxam bu njëkk ne dëkk bi ñoom jortu nañ ne ñoom ñooma moom ci yu bari. Waaw, loolu am na. Mu ne li gën a bari lu ci teew, lu fi mën a xew rek, teewaay bi moom dana am. Loolu itam lu war la. Waaye lii ngeen tuddee ma nag, daf da samay mbir. Ndax ku nekk xam na ne man jàngale mooy sama cër. Loolu Yàlla moo ko def. Bi ma nekkee da jàngale ci école yi, bi ma delloo kër ga bàyyiwuma, damaa def majalis. Ku ñëw téere rek andi ko, ma jàngal la ko. Fu ma dem it dama fay digle lu baax li kii doon wax, tere lu bon, fu mu mën a dem nag, ak xew la nu mu mën a demee, ak mbir ma nu mu mën a demee, man la ma fay yóbbu mooy wax rek. Wax mënul ñàkk. Yàlla waxul ne ñépp nañ noppi, bon du baax. Waxul ne ñépp nañ wax, kon du baax. Dafa am ñu mu cërale wax. Ñi man da wax déglu, ñi mën a wax ñu jëriñu ci. Kon sa conférence bi am na solo lool, lool, lool. Te it conférence yaatu na lool, te bii gën koy jot. Te it dafa leer. Wolof yi ni nga ko waxee, ñépp ko déggandoo. Amul benn lënt. Loolu ñu ngi la ciy gërëm. Di gërëm imaam bu baax. Di gërëm ustaas yi. Ndax kat mbir mu nekk bu yëngoo, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Kon li yëngal xel yi ba ñu mën a wax lii mooy ustaas yi. Kon ustaas yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Waaye ñu ngi gërëm yaay yi ak baay yi. Ndax nit ki lu mu mën a mën a jàngale, bu amoo doon ku mu jàngal, du ma xam am njàngaleem. Waaye nit ki lu mu mën a mën a jàngale, ki muy jàngale bu nangoo a jàngale, du ñu xam am njàngam. Comme jàng ñett ñoo ko yor: kiy jàngulu ak kiy jàngale ak kiy jàng. Am nañ kontaan nag ci li ñu fi dégg. Élèves yi njëkk a jël seen discours yi arab lañu ko def, wax ko ba mu jeex fa tabarakala ci ay woy yu xam ne yu rafet. Xam naa waxtu bi fi ñu ko joxee xaw naay xat, benn ñu ko bëggee woon duñ ko mënee noonu, waaye luñ ci tàmbalee rek dana doy. May wax ne xam-xam moo gën lu dul xam-xam. Lépp lu baax xam-xam moo ko fi indi. Lépp lu am njëriñ xam-xam moo ko fi indi. Lépp lu bon ñu bëgg mu dem, xam-xam moo koy dàq. Kon xam-xam bokkul ak xaalis. Ñun de Ki ñu doon jàngal sëñ daara la bu jàngee jaamal. Ñu nekk ci waar wi bay da weerante xam-xam ak xaalis. Booba jàngaguñu xam-xam. Ñii ne xaalis leen gënal, ñii ne ñoom xam-xam leen gënal. Xam naa daal ba waar bi daanu, sëñ daara ne xaaral ma dimbale leen bopp. Ñu ne ko bëgg nañ ko lool de. Mu ne da ngeen da werante xaalis ak xam-xam. Ñu ne ko waaw. Mu ne ah, kon ne ma wax leen la sëñ daara waxoon borom jaamal. Mu ne ñun de bañ koy werante, daf ne yéen koy werantewu leen xaalis, werantewu leen xam-xam ak alal. Ñu ne ko ah kay. Mu ne déet, xanaa alal ju bëree bëree bëri lool te borom da ca def ci Yàlla lu ko neex lool lool lool, moom ngeen da werante xam-xam bu tuuti lool te borom déggul ko. Xanaa loolu ngeen di werante kay, waaye du xelal xam-xam. Dégg ngeen wax ñépp nag fireeku ne alhamdulilahi rabbil alamin. Sidna Ali it lu mel noonu la wax saaba bi. Kaay ma wax la tuuti. Saaba bi ñëw mu ne ko xam nga ne yow xam-xam moo gën alal? Saaba bi ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ne yow sa xam-xam bi moo lay wattu? Saaba bi ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ne yow sa alal ji yaa koy wattu? Saaba bi ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ne sa alal ji yow yaa koy wattu yow? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ne sa xam-xam bi noo gën a joxee mu gën a bëri? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ne sa alal ji noo gën a joxee mu gën a jeex? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon ñaar ñi du ñu mën a am, du ñu mën a am. Te it danaa koy wax lu bari, bu leen yàkkamti yéen ñi jàng ak ñi jàngale sax danaa leen ci boole, ndax léeg-léeg nga gis ku jàng ba am xam-xam, comme li sëñ bi doon wax léegi rek, seytaane dab ko, mu ne yëfi daal ci xaalis la nekk, xaaral mu uti xaalis. Ndax boo amul xaalis jamono bii say wax kenn du ko faale. Fekk na ah kay, yow da ngaa tàmbalee jóg te am li gën a baax. Li gën a baax nag boo ko fi woccee di wutiwaat lu baax lu mel noonu doo tax ko mën a am. Moo tax ab taalibe du jàng ba am xam-xam bàyyi ko fi ne day dem commerçant ji topp commerçant ga nag bàyyi njàng ma. Bu ngeen ko defee da ngeen de perte. Yal nañu ci Yàlla musal. Njëlbeenu taalibe dafay sew, waaye bu gëmee Yàlla topp ko, lam bëggoon lépp dana ñëw fekk si ko. Bu yàkkamtee nag bàyyi ko fi dem dabi leneen, lam doon wuti noonu du ko jot, ndax am na ñu ko ci jiitu woon, ñooña dañ koy raw, te lim fi bàyyi woon bu dikkee dana fekk ñeneen jël ko mu perte. Kon nañu góor góorlu bu baax a baax, ñu jàpp njàng mi, xam-xam fi ko Yàlla teg ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Sidna Ali Abi Talib karamallahu wajhahu, ku bëri xam-xam si nga xam ne bu ñu tudd xam-xam moom rek ci la ñuy dalee, te bu ñuy dellu ci xam-xam ci moom rek la ñuy dellu. Yonent bi nee na man may dëkku xam-xam, Aliyu muy bunt ba. Moo wax ci Nahjul Balaaxa ne radina xismatul jàbbaari fii naa lanal xelmu walil juhaali maalu. Ñun de gërëm nañ ni ñu Yàlla séddale, ndax bim ñu joxee xam-xam dañu gërëm Yàlla, jox nañu lépp loo xam ne moo gën lu dul loola. Waaye nag jox na wëy réer yi alal, dégg nga ni mu ko waxee, wëy réer yi jox na leen alal. Kon nag li nga xam ne dañ ko jox borom xam-xam yi ñu ànd ak leer goo xam ne leer gi leeru baatin la ak leeru saayir, dafay jëriñ fii ci àdduna, jëriñ fële ñu jëm mu yomal xiyaamatil akbar. Nga man cee defar nit ki léegi léegi, nit ki baax ba gën junne góor. Rubba rajulin waahidin ka alfi wa rubba alfa rajulin ka uffi. Da ngaa gis benn góor rek, benn góor, benn nit taxaw taxawaayu junne góor Yàlla. Loolu xam-xam rek moo ko man, xam-xam rek. Nga gis junne góor yu taxaw, dafa mel ni sax ay góor nekkuñu fa. Ñàkk xam-xam mooy def loolu. Alxelmu yarfaxu baytan laa himaada lahu wal jaxlu yaxdimu baytal xelmi wa sarab. Xam-xam dafa yëkkati néeg boo xam ne kenn xamul leenoon, waaye benn góor Yàlla juddoo ca, Yàlla may ko xam-xam, mu jëfandikoo xam-xam bi, Yàlla def ca barke ba néeg boobu ñëpp xam leen, mu yëkkati ko ba ñëpp xam leen, ñu am lépp lu ñu bëggoon ci Yàlla ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ak aduna bii nga xam ne ci la ñuy dund. Muy am amut aduna bi poñel la moo xam ne dafay dañ ko taal comme ni ñuy taalee matt bi. Dëgg la nag, boo amul dara nag mënoo jëfital dara, waaye nag xanaa xamoo ne xam-xam bi ci boppam dafay andi ak koom. Ah waaw, mu ngoog.
Kon kal buy xeeb xam-xam bi ne da nga ko fi teg dem uti koom, boole leen ñoom ñaar, mu mel ni am picc dafay boole ñaari laaf mën a naaw. Nga am xam-xam, am alal, mën a dem. Waaye nag bul yàkkamti mukk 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 ba sa xam-xam bii nga xam nga denc ko, bañ koo jëfandikoo wala nga bañ koy xamle. Kon yaa ngi perte, yaa ngi perteloo ñeneen. Li ñu bëggoon a wax ci wàllu xam-xam, xam naa imaam du fi xaj, imaam dafa bëgg a dem. Te noonu na sax man maa ko fi taaj pour déglu kàddu yi rek. Waaye ñu ngi wax ne na ngeen góorgóorlu yéen ndaw ñi, yéen ñi jàng xam-xam. Te kat nit mënula am xam-xam ndara ki koy jox xam-xam bi mu fonk ko, jox ko cër bi nga xam ne moo war ci moom. Naa jàng ci ustaas bi, waaye naa ko def comme moroom rek, kooku du adab. Te itam njàngu arab ci boppam ak diine lislaam xamul loolu. Ki lay jàngal faaw nga jox ko cër bu mat sëkk. Yàlla jox la cër ci li ngay jàng, may la ci ak dégg. Inal muhallima wa tabibu kilahuma lam yanfihaani isa lam yukrimhuma. Docteur ak jàngalekat ñaar lañ ñoo xam ne du ñu la tiral mukk ne la nga teelal leen. Kon yéen élèves yi na ngeen fonk ustaas yi bu baax, dégg seen dégle bu baax, topp liñ leen di digal bu baax, jox leen cër bu baax. Li ngeen da jàng da ngeen ko dégg, dana am barke insha Allah. Fa tabaarakallaahu, li ñu fi gis nag neex nañu lool, ndax élèves yi nga xam ne ñoo fi joroon jot a jël kaddu ak doon wax arab ci làmmiñ arab bu fasa ak bayit yoo xam ne yu tegu ci yoon la. Loolu daf ñu bég lool lool, wane ne ñi doon jàngale sonn nañu lool pour seen élèves yi xam. Ñu dellu fi wax ñoo xam ne kenn ku nekk am nga, xam nga li mu 100, bu ñu demee ba ne 100 bi 80 yëpp admis nañ, loolu góorgóorlu fa la yem, loolu yombul. Loolu seetlu nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax. Loolu it jox ñu mbégte bu baax, xam ne maat bi mu ngi dox bu baax. Te it bu demee nii du yàgg rek yéen itam ngeen génne ay ustaas yu bari, ñoom it ñu dem génne ay ustaas yu bari. Yàlla nag yokk yool boobu muy gën di yaatu bu baax. Soxna yi jogoon ne dañoo bëgg ñu ñaanal leen seen mbir mi yokk, danañ leen ñaanal Yàlla seen mbir mi Yàlla yokk ko insha Allah. Masool yi nga xam ne ñu ngi fi ci biir dëkk bi, moo xam góor lañu wala ay jigéen lañu, ñoom it nañu góorgóorlu bu baax, da soññi ndaw ñi pour ci xam-xam bi, pour ñu gën ci sóobu. Da soññi it ñi nga xam ne ñooy parents yi, ñu gën a dugal seen doom yi te bàyyi leen ci école ba ñu jàng. Da leen digal ñuy teel a xëy waxtu bi nga xam ne ci lañ war a dem. Buñ ñëwee ci kër gi ar boo xam ne du heure yi jàng, nga laaj ko lu ko tax a ñëw, fexe ba delloowaat ko ci daara ja. Loolu moom ñu ngi koy santaane bu baax a baax a baax a baax. De ñaan nag Yàlla ci dëkk bi muy Loyeen, dëkku diina la, Yàlla gën ko yokk nag, yëkkati ko lool, ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci diina ji wala ñu mébét ko ñu mën koy def, fañ ko bëgg a àggale ñu yóbbu ko fa, te benn lor bu mu am bi jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan képp ku jàngee ci école bii, yàlla nga am barke. Képp ku fi jàngee, yàlla nga am barke. Képp ku fi jàngale, yàlla nga am wér, wér ak jàngale ak tal ak jàngale, ba mën a jàngal say élèves ba ñu àgg fa ñu jëm. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla def jàmm joo xam ne daa yaatu, da law, da leer, te du dellu gannaaw ba yobal xiyaam. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana nabiyina Muhammadin salawatullahi alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ papa, suñu sëriñ, sëñ Ali Diabo. Macha Allah, kàddu yi jot na, rafet na trop, dégg nañ xam-xam. Jërëjëf.